Bi nga xamante ni mooy kaawu Pawlish Mbaye ak papaam. Démb Pawlish Mbaye dem ci confrontation. Yéen ñaar seen diggante neexul woon ndax dafa amoon foo leen jaar. Moom mu jàpp ne kàddu gi nga wax bugguma ko, waaye nii ak nii ak nii la demee. Est-ce que mën nga ñu ñëwaat ci kàddu yooyu noonu?
Moom dafa wax ci man démb.
Démb wax na ci yow. Nee na Dafa rafetlu kàddu yi nga xamante ni wax nga ko ci diggante moom ak papaam.
Bàyyi ma ko xel.
Démb loolu la wax ci confrontation ak Bijou Ngoné. Nee na yéen ñaar neexoo woo leen te jot nga ko wax yow ci sa interview bu nga ko doon waxalee lu baax. Waaye nee na la fee yow nga génn wax loolu da cee kontaan. Jàngat boobu déggoo ko waaye jottali naa la ko, lan nga ciy wax?
Ah, man li man na xari maak moom la personnellement, parce que dañu toog waxtaan ne dañuy jàngale. Mu xam ko, ma xam ko. Mu am animateur bu nekk ci diggante bi na ma wóolu naa Pawlish, suma rakk la. Ma jox ko suma kàddu, ñu dem ba ci biir sàmmul kàddu googu. Loolu laa ko mere, bañu ma ko, dama ko mere.
Mooy seen coow loolu noonu.
Waaw.
Pour buzz boobu.
Waaw, non, pas pour buzz, man c'était pour éduquer.
D'accord.
Man buzz mun naa ko créer saa ma soxla Pawlish.
Parce que yaa ngi koy def boobu ba
Ndax xam naa réew mi, xam naa waa réew mi, Yàlla may na ma. Su fekkee aw ma dara lu ma yëngal, mën naa bind sangoo wir la toog, su ma génn ñu bëgg ma. Loolu mën naa ko ci xam-xam, mais dama xam sénégalais man. Dem naa Amérique rek jënd, dugg ci bitig di jënd kap, xamuñ lu nit ñi di def, mais you know what, get it baby, dafa xew. Xam naa nu may yëngale, loolu dama ko mën. Te duma ci modeste. Anytime su ma bëggee négatif léegi léegi réew mi yëpp saaga ma, mën naa ko. Xam naa li leen di blessé. Ba bëggee ñëpp ree ma def ko. Soxlawuma benn site, benn caméra nii télé.
Tout à fait.
Am naa téléphone. Donc tey loolu laa meree Pawlish, mais nit ki boo ko meree waxal dëgg, boo ko soppee waxal dëgg. Lii dëgg mooy xale la, am na jabar bees, neen ko jàppale mu sëy. Man ñam naa tas, ñamati tas, yéenewuma ko ku Yàlla bind. Te olof dafay wax ne kër gu njëkk bu tasee rek sampaat kër jafe la. Te dëgg-dëgg dafa mérito dund. Ñaareel ba papaam na mu waxee, yow mos nga am problème ak sa papa parce que moo la jur.
Waaw.
Bu sañoon yow yaay gën maam Jaara.
Dëgg la.
Mais mënu ko. Man am naa problème suma papa, mais lu tax demul internet? Man mosoo gis suma mbokk internet parce que amuñ ci soxla. Man maa ci am soxla, ma koy jëfandikoo, te bis bu jeexee ma tege ko ne la dem.
Kon yow d'accord ci sorti papaam?
Non, moom papaam sa d'accordut.
D'accord tax mu génn.
Parce que matut ko kilifa. Su ko matoon kilifa, Galo mii taxaw, Galo Sow mii, waxuma papaam de, mais yaayam ci boppam su ko noon kaay mu ñëw, su ko noon toogal mu toog ngir am yar. Parce que am na yaayam mat na ko kilifa. Waxaguma papaam de, dafa sori, mais jigéen laa la wax ne yaayam, xam nga jigéen dañoo naan suñu aada du kilifa, góor ay kilifa.
Dëgg la.
Mais moom xam naa ci moom ne bu ko yaayam noonu toogal mu toog. Nit pour nga jur ko yomb na, da ngay séq ak jigéen rek jur ko, mais pour nga mat ko kilifa nag, comportement la, engagement la, sacrifice la, muñ la, toppatoo la, leneen la pour nit ki mën la kilifa. Sëriñ Muntaxa jurul réew mi yëpp, mais bu ne toog leen ñu toog.
Dëgg la.
Te ku dul murit dana toog, ndax daf ñoo mat kilifa ci jikko ju baax, ci juddu bu rëy, ci yiw, ci mën ñoo taxaw. Bi mën na amee génnewul xaalis te këram tooyut di. Bi Covid amee génnewul xaalis tey, macha Allah, Covidut. Donc kilifteef ki nga mat ko nit, comportement la. Moo tax ñu ne a father and a daddy is not the same. Father génétique la, góor mooy doon baay.
D'accord.
Comprendre?
Bu baax.
Mais doon papa nag, non, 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 mooy ki la ngénte woon, mooy ki la doon fayal école di la yóbbu daara, mooy ki lay orienté, mooy ki lay jàppale, mooy ki lay taxaw. Mën naa doon waaye juru Pawlish, mais du kilifa.
Mais wax ji, est-ce que du gën a yokk Pawlish en?
Non.
Est-ce que Pawlish du gën a am en ci papaam?
Non, Pawlish dafay defar Non, Pawlish dafay defar image am, ndax Sénégal dañoo naa fekk ñun nangu neen doom ju bon, mais nanguwuñ baay ju bon.
Parce que ñu ci bëri Pawlish lañ àndal. Dëgg la.
Te pourtant ku jur sànni da ngaa bon. Léegi su Pawlish génnoon defanteeg papaam, noonu yëpp fa la ñuy jaaree, dafa tëj porte bi. Il a bien fait, mais la ci xolam mënu koo wax. Boo dégloo communication, mu ngi naan du ma ne suma papa juum waaye.
Dëgg la.
Aha.
Waaye boobu.
Waaye boobu ça va Donc day defar deram ci bëtu sénégalais yi.
Ça veut tout dire. Mais au fond.
Ndax moom ci bës lay dund. Mais papa ji xam na ne image defarul diggante baay ak doom, ndax ba mu doon jur, ba mu ko doon jur du ci image. Kenn ci ñun du jubóog sa papa ci image.
Dëgg la.
Non, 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 ci suuf la. Mais tey dafa uñi sutura Pawlish. La ko Pawlish meroon da ciy yokkaat, uñi na suturaam.
Mais muur na coow li yëpp ci wax ju rafet. Sénégal dafa neex quoi.
Dëgg la.
Mais bu doon man, non, du ma waxee nu Pawlish waxee. Li ma gëm laay wax, ku mere ku kontaan, c'est ma fou.
Kon d'accord ci Pawlish masla bi muy def?
Non, d'accord naa, d'accord naa, parce que moom waxoon na ma ko jour, moom ci buzz lay dund. Donc tax na ñu bëri sympathie ak moom. Tax na ñu bëri yërëm ko. Il a bien parlé. Ànd naa ci ak moom ci loolu, arrangé na ko, mais man laa wax.
Bu doon yow.
Waaw, man mi nga xam ne ki ma bañ ak ki ma bëgg laa yemale. Man dama ñëw wax li xew. wax li ma gëm.
Ba ci sa waajur.
Ah waaw, man.
Bu doon ne yaa nekk ci place Pawlish, sa ngay taxaw ne papa baalu ma.
Man Xaw ma waajur. Man dama daan xuloog suma yaay. Suma yaay yóbbu na ma police, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ah.
Waaw.
Ndax lan?
Suma rakk laa doon dóor ci jàngal ko Alxuraan, caat mi ci xol bi la ko def, ndax moom njabootul, ñetti doom la ko Yàlla may, mu jàpp ma yóbbu police ngir ma bàyyi koo dóor. Benn kàddu laa wax: bokk ma ak yow, kii laa bokkal. Suma rakk jooju ci prison laa ko yóbboo Amérique, te moom dee na. Lii laa bëggoon.
Ci Yàlla.
Pour wan la ne waajur c'est une organisation, mooy ne Yàlla bind nañu naa jaar ci jigéen bi après 9 mois ngeen respectante pour société bi baax la, mais kenn jurul kenn. Yaay ju fi deful loo warta def, man faalewuma la, parce que da nga am responsabilité bu la Yàlla jox, da nga koy mëtal, ma mëtal ko.
Dëgg la.
Déglu leen Alxuraan. Jabar ak doom ju jigéen nga war a yor, waaye jur teraanga la. Léegi nag yow Yàlla teral na la ci ma tëdd sa biir bi, Yàlla teral na la maa ngi woon sa ndigg, fonkal teraanga boobu te sant Yàlla ci man. Mooy takkal ma yaay, watal suma karaw gi, tuddee ma tur bu baax, jàngal ma diine, yar ma. Su ma demee ba mët a takk, digal ma. Kenn du takkal sa doom jabar ci force, amul ci lislaam. Da nga naan ah fi dee jekk na, am na ngor, parce que lu baax la bokk, yéene naa nga takk ko ndax yaakaar naa mbaax ci moom. Nga nangu, nga ne ko doom, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla fekk si leen. Li lay wan ne waajur ça n'existe pas, on vrai dire, ku ci màgg rek am nga responsabilité.
Dëgg la.
Sa yaay du bàkkaar bañ ne kaay nga dem safara ngir sa yaay bàkkaar. C'est pas vrai. C'est une organisation pour ñu am société bu modeste, mais jur sànni nga dem ba màgg nga ne ma maay sa baay, ku ma ko def ma waaye yow gëw ma loolu.
D'accord.
Li ma gëm daal mooy li suma baay nekkee ak man. Man lépp lu ko war ci man def na ko, suma yaay la ko war def na ko, mais su may rakk man xajal ma ci suma yaay.
Mais est-ce que bàyyi jàmbur bàyyi la?
Non, mënul nekk baay parce que le moo nga dugal ci jàmbur.
Waaw, léegi nag bu kuy mbubboo bàyyi jàmbur nag?
Ba tey jàmbur dugg na, du baay.
Ah d'accord.
Mais ku la taxawee palaasu baay mooy sa baay.
Mooy bàyyi jàmbur rek.
Non, jàmbur su si duggee beneen la contexte olof bi.
Waaw.
Soo ne jàmbur rek, ça veut dire que yow bokkoo ci. Mais ku la taxawee palaasu baay, sa baay la. Nit dox na ba Ndakaaru am fi baay.
Dëgg la.
Baay du dara lu mooy yiir la, yërëm la, teg la ci yoon, loolooy baay. Waaw, man Cheikhou Tidiane mooy suma baay dëgg-dëgg.
D'accord nga Pawlish jubóog baayam?
Bu ko neexee moom la, ñoom ñaar. Mais man de, bu suma baay melutoon ak man nii, du ma mel ak moom nii. Man suma yaay na ko Yàlla yoroon da daan dund, ma ne ko papa moo ma la gënal. Su dee ñëwoon yow yaay dee, mu ree ma ree, te dëgg laa ko wax. Ndax su ma baay nam ma yaree ci mbëggeel.
Waaw.
Yar ma ci bëgg Cheikhu Tidiane yi. Yar ma ci yërmande, musut maa dóoru, lu ma def ànd na ci. Ma dem ba xam ne mbëggeel moo am importance, mbëggeel googu laa transformé ci Cheikhu Tidiane yi ak yonantu. Moo tax su ma maas gu ma raw ci mbëggeel Cheikhu Tidiane laa la rawee.
Macha Allah. Pour terminer ci partie boobu noonu.
Donc moom su fiilee like ne dafa bëgg a jubóog baayam.
Baayam, waaw.
Na dema.
Waaw, ñu close partie boobu. Ban jàngat nga ci am ak ban conseil ngay jox baay ak doom?
Non, moom bàyyam wàllam wees na, awma conseil ci moom. Na noppi rek, bàyyi caméra yi, xam ne bi mu koy jur caméra taxul. Surtout.
Ñeneen baay yi nga xamante ni ñoo ngi doon def comme moom. Parce que Pawlish fu mu toll nii moom ba sama feeñ, mais ñu bëri fu mu toll nii ñu ngi koy dund.
Bari na Sénégal, waaye doo ko mën a wax parce que boo ko waxee ñu ne da nga bon. Mooy li ma la wax, Sénégal dañu mëpp mëppal lu baaxul. Jigéen ju ñuy toroxal dañ la naan noppil, maam Fawade Wele, maam Jaara Buso, c'est faux. Maam Fawade Wele amutoon kooba, sang la amoon, gentleman, góor gu mën dépasse musta fo. Mais da ngay takk sa tubéy ba mu kii, nga dem baale ba kii laal sa parfum, boo ñëwee poudre bu ñu la akolaate yépp tax nga ne maam Fawade Wele. Jigéen baaxul bonul, góor ga koy téye moo koy déterminer. Gis nga saay-saay yi seen kër yi, jigéen yi fa nekk ñu leen di dóor, ñoo nekkoon kër yonantu, ñoo nekk ci kër sëriñ ci. Xam nga lu leen différencier?
Lu leen différencier?
Góor yi.
D'accord.
Yonentu jabaram da daan mer ba génn télé, mu ne ko: "Waaye yow, ndeke soo meree ngay gën a rafet." Mu ree na ko: "Da ngaa ñàkk fayda yow, bàyyi ma." Ñu kafree bu jeex, jeex na. Mais sa jabar mer nga indi ay hadis ak aaya, Yàlla mu ne rëbb na la. Boo ma rëbbuloo Yàlla ma téegal la ci guddi gi. Il faut ñu xam ne dof, xale, jigéen, foo dem ci àdduna ñoo ko nduróole. Dofu Chine ak dofu Sénégal yëpp dof la rek. Demal Paris, ci ron pont bi nga gis dof yi fa nekk ak dof yi nekk Sénégal, amuñ wutee. Donc c'est ça quoi.
C'est ça.
Man gëwma loolu.
D'accord, ñu close partie boobu, ñu dem ci.